Loo xam ne dinaa ci jël recul wala ma koy tiit.
Léegi sànq sista bi dafa wax ne que dafa mel ni moom mii dafa am doom ak beneen xale bu jigéen, luwel ko appartement. Yow, ku la jox xibaar boobu?
Parce que xale bu jigéen bi toxkat la comme man, ñun ñëpp ñoo daan fréquentante.
Kooku si boppam moo la yëgal loolu?
Ki ma toxloo, ki ma jox information boobu moo ni ma que diw samedi bi nga am doom, samedi boobu moom tamit lañ ko doon tuddal.
Ah, moom Habib.
Man lendemain màggal laa am doom vers 19 heures à Nabil Choucair. Samedi dafa am doom, ñu tuddal ko samedi, samedi bi dellu si man ma accouché muy lendemain màggal bi ñu génn nii, màggal bi paase.
Moom Habib, xanaa ba mu lay yóbbu fële, nu mu tuddati, Maamun, xanaa da nga doon ñibbi rek mu andi keneen ki tamit nekk ak moom Maamun.
Waa, peut-être, je pense, mais man teguma ci sama bët vraiment.
Ah, Habib forox le nga. Ah, léegi nag après Habib nga ne doo jël ses responsabilités, parce que xam nga le problème mooy sénégalais, gis nga jigéen bu ñëwee si góor ne yaa ma biiral, ah, yaakaaruma jigéen am fit xanaa jàkkaarloo góor si 18 millions de sénégalais ñëw ne yaa ma biiral de te amut wala je sais pas. Léegi Habib bu bëggee weddi, mais na ne Bella kaa ñu dem defi test ADN. Te Bella si boppam nee na Habib andi na xar, moo ko wutaloon carnet de santé. Léegi numéro téléphone Habib amoon nga ko?
Bien sûr.
Ah, man am na boobu numéro boo ma jox, bind naa ko message mais tontuwuma.
Message bi yegg na si moom wala yeggul?
Non, bind naa ko daal.
Non, nekkul en ligne Kali, même boo ko wooyee du jàll.
Nekkul en ligne.
Je pense que peut-être mu changer numéro si diggante bi. Voilà.
Diggante bi wala soit mu mu voyagé loolu moo parce que man ci lu yàggul dara.
Parce que Non, même WhatsApp même WhatsApp même WhatsApp bi ma ko envoyé. Bi ma ko envoyé WhatsApp de benn tere la def, peut-être si diggante bi mu changé kii. Man Kali, lu ma mënta comprendre, Bella bi mu ëmbee, moom moo ko wutal carnet, moom moo yónnee pour ñu mu ñi dem ngénte ji ak waa Sedima. Mais kon lan moo tax moom jëlul responsable xale bi? Papier rek la soxla Kali, boo ko ci mënee jàppale. En plus yaayam Bella, sa yaay mere na la, boo ko mënee jubóole ak yaayam, yaayam mere na ko trop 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 trop.
Xam nga
Te Bella mu ngi nii Kali, Bella mii bu taaloon vidéo am ñëppay jooy. Bella bu jéggee sa ndox léegi doo ko naan. Elle a changé, dafa changé complètement. Photo bi nu mu mel nii, bi ma gisee photo bi ak avant bi ñu ma wonee Bella, loolu moo tax sama xol tooy. J'ai dit waaw, loolu lii lan la nii? Ñu ne ma gis nga léegi nii la mel. Sama xol tooy, ma jooy. Te xaw ma Bella, mosuma gis Bella, billahi walaay, aw bugg aw ma bugguma ci benn intérêt. Mais gis nga lii dafay traumatiser ñi nga xam ne dañoo yor xol yu sensible, parce que lii dafa metti. Tey mënoo nekk ak jigéen ngeen di def lu leen neex ba tey dara dara am si. Yaa ngi utiliser, mi ngi utiliser, peut-être yéen a bokk uude nu mu la gisee la lay ëwalee. Mais Bella xale la, lan moo ko ci mën a fekk ba tey lii yëpp ñu xaawi suturaam? Ay jabaram dinañ dégg, ay mbokkam dinañ dégg, ñeneen ak ñeneen dinañ dégg. Léegi suba naka lay waxee, naka lay jàkkaarloo ak doomam, wala naka lay jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal? Pour man gàcce la moo Habib waroon na bañ a mën a yegg si fii. Man démb bu ma ko jotoon konoon Bella du yéeg ci live bi, parce que dama insister woon jot Habib ñu réglé ko ci suuf. Bu ñu demee ba xam ne nag mënatuñ si dara, ndimbal kese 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 lay ñaan, loolu kese la. Mais Bella, elle a changé, mën na am dépressive, mën na traumatiser, jaxasoo na fi mu nekk foofu xamul fa kenn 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 kenn. Donc solution bu du dara lu dul Habib na reconnaître xale bi, mu defaral ko ay papier, Bella mu dellu ci waat ni mu doonoon. Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura.
D'accord, dinañ ci ñëwaat léegi. Bella, yow lan moo andi sa problème sa diggante ak sa yaay? Lan moo xew?
Sama yaay dafa mer, juste il est en fâché ci situation bi, parce que moom d'ailleurs xamatu sax ban position la war a taxawee. Wax ji bari na ci boppam chaque jour ak li muy dégg.
Ah, de toute façon mën na la mere, mais mere bi du yàgg, parce que yaay du bañ doom ak noo mënti mel.
Waaw, c'est vrai, te moom sama xarit
Donc yow it yaa ko war a woo, jéggalu ko, nga jóge Mauritanie boobu nga nekk, nga ñibbiwaat sa kër yaay. Sa yaay moom Xam naa ni bañu la. Xëy na nu mu bëggoon nga mel nga melul, moom it xol bi fees. Mais fii amul benn yaay buy jur doom ba pare bañ doom. Kon yow yaa war a góorgóorluwaat. Mauritanie bii nga nekk jëmul kër, nga ñibbiwaat sa kër yaay, waxtaan ak moom, baalu ko àq, nga ñëw mu toog sa wet, nga nekk wetam, mu gis sëtam, ngeen jël li nga xamante ni mooy dem ca police wala ca gendarmerie, daal di porter plainte Habib mii. Lan ngeen di koy porter plainte? Mooy mu ngi nii, am naag sama doom doom ba pare nanguwul andi carte d'identité am pour ñu dem mairie pour xale bi am extrait de naissance. Bu ko defee moom dinañ ko convoqué. Buñ ko convoqué, bu ñëwee mu weddi, bu fa test ADN jaree am, test ADN daal di fay am. Foofu moom yëfu yoon la, loolooy dëgg. Mais yow, première chose bi nga war a def mooy Mauritanie bii nga toog, nga toog fa amul mucc, amul mucc si yow. Demal toog sa wetu yaay. Sa yaay tamit xam naa ne boo ko woowee jéggalu ko, yaay kese la, mënu laa bañ, parce que dañu naan mbaam wékk na doom waaye bañ ko.
Pour sama côté yaay Kali, nga baal ma si dagg bi, mais man, le fait que je suis restée ici en Mauritanie du sama bëgg-bëgg bopp, parce que man xaw ma fenn, man Dakar laa xam, ci samay mbokk, samay proche, ñooñu laa xam. Mais su ma demee ba jógee Dakar ma ñëw Mauritanie toog fi, c'est parce que amatuma benn solution foofu, amatuma fu ma fa nekk, kenn jàppaleetuma. Ku la si héberger benn fan, ñaari fan, mënutu la tey ak sa doom mu ngi commencé di la wax wax yu naqari. Dëgg la nag, fenn neexul, foo nekk yaa jiima yaata sa xol bi, parce que àdduna amul solo. Mais ku xam nit yi léegi xam ne juste suñu nit yi léegi juste suñu ñu lay wan, ñu lay doog a héberger, ñu lay def ci ñoom 2 jours, 3 jours, les problèmes commencent.
Xam nga le problème en est que
ak problème mu ñàkk fu ma nekk, loo tax ma jóge fa mag sama doom ñëw fi nga xamante ne gisuma drogue te Yàlla paix, maa ngi si jàmm, wax dëgg fa Yàlla, vraiment je me dis ça va daal.
D'accord, léegi xam nga nooy def? Live bi tey y avait 7000 personnes te YouTube bi ñu ngi koy def direct, dinañ ko partager. Anta Babacar Ngom am na ay nit yu ko xam, xam naa ne ñu ngi si live bi, ñu ngi suivre. Te moom comme jigéen la, xëy na yëgutoon problème bi, mais yaakaar naa ne bu demee ba yëg ni moom am na turandoo fenn, xëy na raqam bu góor wala magam bu góor déconné na ba abandonné la, moom Anta Babacar Ngom, comme nee na dafa bëgg Sénégal, bëgg jigéenu Sénégal, yaakaar naa ne du seetaane yow fu ñu lay bulee. Dina def kéemtalaay kàttanam jéem a convaincre frère am pour ne serait-ce que mu jël carte d'identité am, xale bi daal di am li nga xamante ni mooy extrait de naissance. Parce que Anta Babacar Ngom député la actuellement, déetawaay nekkoon na candidat à l'élection présidentielle, ne dafa bëgg Sénégal. Kon ku bëgg Sénégal warul mën a gis fu ñuy toroxalee jigéenu Sénégal. Yaakaar naa ni yëgu ko woon, xëy na yow it amoo numéro, mais à travers live bi xam naa ni tey moom mu ngi koy yëg, parce que ay nitam di ay membre bureau, muy directeur cabinet wala secrétaire am, ñu ngi suivre live bi. Xaritam yu mu bokkal ñoo xam ne am nañ numéro am, dinañ suivre live bi, dinañ ko woone ko Anta Babacar Ngom, sa frère de am na lu mu def xale bu jigéen. Bu ko defee xëy na Anta dina xool nu mu la contacter, nga ñëw toog ak moom, mu xool nu mu jàppalee turandoom, parce que bu dul dara sax mu xam ne deret la, parce que nag fii àdduna day jeex, sa deret bu jàppalewul yow mën nga jàppale, nga xool si deret bi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Waaw, donc xëy na loolu Anta moom luñ koy seddal, jigéen ju mën góor la, jàmbaar la. Ñu ngi gis mu ngi jël ay millions di investir ci ay campagne, di bëgg a jàppale jigéen ñi. Kon du gis benn jigéen bëgg torox mu koy toroxal. Moom dina def le tout, incha Allah, mu jéem la changer sa vie, mu jàpp ne que am na turandoo, te turandoo boobu waru ko ba max parce que deretam la. Parce que si li nga jot a wax, frère am moo la ëmbal rek, du yàq der, du leneen, parce que fii kër goo dem am na kuñ fa ëmbal wala leneen, loolu du gan ci Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais le fait que deretam la, parce que frère am ak moom ñoo bokk ndey ak baay, donc tey frère am bu amee doom, deret la, moom bàjjan la ci xale bi, déeta waaye ñu jox ko turandoo moom. Donc moom yaakaar naa ne bu si jotee xëy na dina si def lu ko war. Donc encore une fois, xëy na nii nga waroon mën a def, parce que amoo woon foo jaar pour gis ko. Autorité yi tamit daal di dégg, forcé wu ñu ne la Babacar takk, bu ko neexee mu bañ la takk, mais xale bi na ko wutal extrait de naissance. Beneen bi it mu jël li nga xamante ni mooy meew ak couche, mu daal di koy jàppale xale bi. Yow booy jànku ji sax jànk, booy fobeere ji fobeere ji. Donc ñu jël quelques personnes yu bëgg intervenir.
Ñu déglu seen réaction, après ñu daal di ñëwaat. Ok, allo. Salaamaaleykum.
Yaa may dégg ah?
Waaw.
Dama bëggoon bu nekkee mën naa la jox numéro yaayam nga woo ko.
Waaw, yaay ji de.
En plus boo leen ko mënee jàppale tamit, ngeen defal ko cagnotte. Waaw, ngeen dimbale ko rek ngir Yàlla, lu mu am mu def commerce.
Yaay ji moom il faut mu jàppale doomam. Yaay ji moo war a jàppale doomam.
Waaye
Nu mu koy jàppale moom fii, ku bàyyi sa doom, keneen a ngi téye doomam. Xëy na xale bi nekkoon si jafe-jafe, di dem ay jël ay dorog ak yeneen. Loolu moom neexul benn yaay. Xam naa boo gisee yaay bi mere ko parce que fekkul yaayam di tox wala leneen, moom mu dem dugg ci ay tox ak yooyu, loolu dafay metti xol, mais du yàgg. Donc muy noonu daal. Waaw, dinañ ci ñëwaat. Ñu déglu Zeyna Bamba. Zeyna Bamba, bisimilah.
2 secondes rek ma wàcc parce que dama am ay gan. Maa ngi Maa ngi jégalu bu baax a baax Zeyna Bamba, sama sista d'amour, maa ngi lay jégalu aussi ak ñi fi nekk ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
La parole, waaw.
Li nga xamante ni moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy sëñ Cheikh Moustapha, sëñ Moustapha mu sëriñ Saliou, di ko ñaanal Yàlla leeral bàmmeelam, boole ko waajuram bu tedd bi, Mame Saliou Mbacké. Donc Sénégal moom moo nekk ci dëcc, umma islamique moo nekk ci dëcc. Donc bu loolu weesoo, Kali, femme bi dama ko ñeewantal.